Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen fukkeelu jotaay ak ñett ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane rañaan gi. Mbokk yi, bi ñu tàggoog yéen ci fukkeelu jotaay bi ak ñaar, ñu ngi taxawe woon fii Yàlla subhaanahu wa taala doon joxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay garantie yu jëm ci xeetam. Bokkoon na ci garantie yi ñu doon wax, nga xam ne mooy bu mujj bi ci lañ taxawee woon, maanaam mooy fi mu ko waxee ne ko jullit ñi dey, li fekk ñi ngi mel niñ war a mel rek, ma leen di dimbale ba yéefar yi duñ am ci ñoom ndam, duñ am ci ñoom victoire. Mbokk yi, ñu dem wéyal waxtaan bi. Bi yoon nag, Yàlla subhaanahu wa taala moo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax yaa ngi may gis ak sa bët? Ndax Yàlla ku yéeme la. Ginnaaw nag ci tukki bii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba jege ko comme bantub xala bi wala bantu fett boobu ñuy tuddee xala, ñaari cat yi noonu ñuy jegeyante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jege na Yàlla lu tol noonu, wala sax lu ko matut, wala lu ko gën a jege. Xel yépp war naa laaj ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon gis Yàlla am déet, ak su fekkee gis na ko, nan la ko doon gisee? Mbokk yi, suñ dégloo tontu bii rek dina leer ci ñun. Kon Yàlla laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax yaa ngi may gis ak sa bët? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow sama boroom, maa ngi tudd sag sellaay ak sag màggaay, waaye yow day, ku ne xam na ne bët mënulaa gis, ku ne xam na ne itam amul benn bërëb bu mën a ëmb sa jëmm ji, xajoo ci benn bërëb, amul benn lieu bu mën a contenir sa jëmm ji. Waaye yow itam, guddeeg bëccëg mënuñ laa soppi, mënuñ laa changer, ndax doomu aadama wala mbindeef bu mën a doon ci kaw suuf, su yàggee yendalaka fanaanal rekk, léegi tey ñu gis ci moom ak soppeeku. Mooy waral ñu ne kii di xale la, dem ba si yàgg ñu ne waxambaane la, dem ba si yàgg ñu ne mag la, dem ba si yàgg ñu ne màgget la. Ndax lan? Day am soppiku yuy am ci bindiinam yoo xam ne mooy wane loolu, te dara du ko waral lu dul yàgg fekke guddeeg bëccëg rek, yàgg yendal ak fanaanal. La waxkat ba waxoon ne: innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Ku yàgg yendal ak fanaanal rek, bu yàggee mu soppeeku. Changement morphologique yooyu di am nag ci xale bi fi muy nekkee enfant, adolescent, jeune, vieux, voilà, yooyu du am ci Yàlla mukk. Yàlla guddeeg bëccëg mënuñ koo soppi. Waaw, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal. Ci noonu yonent bi teg ca kàddu yi na ko: yow Yàlla, li tax mënuma laa gis ak sama bët mooy bi ma taxawee sa kanam rekk, sa leer gi moo dominé sama gisu bët yi ak sa taar beeg sa màggaay gi. Kon sa leer gi ak sa taar gi ak sa màggaay gi ñoo àndandoo rekk jaxase samay bët ba amatuma gisug bët, waaye xol laa lay gisee. Kon Yàlla xol la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee, waaye gisewu ko ak bët. Yàlla ne ko: waaw, léegi melal ma, maanaa décrire ma. Léeg-léeg ñu jox la benn sujet bu nga xam ne description la, dañ naan la melalal nangam. Mu mel na nag Yàlla loolu la sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu décrire ko, pour mu melal ko, pour mu wax nan la mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: subhaanak, maa ngi tudd sak sell, yow Yàlla, kenn mënu laa melal, kenn mënu laa xam, kenn mënu laa xalaat, ndax ëpp nga yooyu yépp. Waaw, ci noonu Yàlla daal di kañ boppam ci màggaay, ci sañ-sañ, ci nguur, ci kawe. Ay termes yu kawe kawe la, yu kawe niveau yooyu la Yàlla utiliser foofu. Ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Dal di poser Yàlla benn question, ne ko: "Yaa rabbi, ayna ana?" Ne ko: "Yow sama boroom, fi ma nekk mooy fan?" Yàlla ne ko: "Anta ala bisaatil uns." Ne ko: "Yaa ngi ci li ñu tudde bisaatil uns, muy tàppi bi nga xam ne li feeg yaa ngi ciy dox rek, yaa ngi wéttalikook boroom bi." Tàppi bi nga xam ne boo ciy dox rek day wane ne yaa ngi ci benn endroit bu nga xam ne Yàlla rek moo la fiy wéttali. Ci noonu nag baat bi rëy ci moom, muy bisaatul uns, muy benn milieu bu nga xam ne, benn lieu bu nga xam ne daf fiy wettalikoo ak Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a summi ay dàllam. Yàlla woo ko ne ko: "Dus ala bisaatina." Ne ko: "Yow day fonk naa la fonk goo nga xam ne may naa la ngay doxe ak ay dàll ci kaw sama tàpp bi, may naa la loolu." Loola itam day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo supérieur mbooleem yonente yi. Waaw, ndax yonente Yàlla Muusa kat, ba muy waxanteeg Yàlla, ci kaw suuf la nekkoon, àggutoon sax premier asamaan. Waaye lu ko Yàlla waxoon, dane ko woon: "Faxla na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa." Waaw, ne ko: "Yow de yaa ngi ci xur wu sell wi, kon summil say dàll soog di mën a mat lañ lay doye." Xool leen loolu, yonente Yàlla Muusa ci kaw suuf la nekkoon, gisul Yàlla, kàddu Yàlla rek la doon dégg. Waaye nag Yàlla dane ko: "Bala ñuy commencer discussion bi, da ngay summi say dàll ba noppi." Seydina Muhammad nag nekkul ci kaw suuf, waaye jéggi na premier asamaan, deuxième, troisième, ba jéggi sax septième ba àgg ci royaume suprême de Dieu, muy pays Yàlla ba nga xam ne kenn mënu faa àgg, bay dox ci kaw tàppi suñ borom bi. Mu bëgg a summi dàllam. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: "Yow moom may naa la sañ-sañu ngay dox ak say dàll ci sama kaw tàppi bi." Loola mooy wane supériorité, muy kawe gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam kawe mboolem yonente yi. Ndeysaan. Te la ca gën a yéeme mooy Yàlla daf ca boole ay terme yu am solo, ay terme yu kawe kawe kawe. Ndax bi mu ne ko dus ala bisaatina, dana ko: "Faqad istafaynaaka, faqad istafaynaaka wa anta sayyidul mufaddal." Ne ko: "Yow laa tànn, jox la cër bu ma joxul benn yonente. Yow laa seppi, yow laa seppi ci biir rang wu yonente yi, ci biir kuréelu yonente yi, def la ngay yonente bi gën yonente yi. Donc yaa gën mbindeef yépp tamit." Loola amul benn werante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma geestu sama ndijoor, gis benn jaasi joo xam ne ñu ngi koy tuddee sayfu niqma, sayfu niqma. Donc mën nañu wax ne mooy sabre de punition, muy toq ak deret nag. Jaasi ji, deret jaa ngi toq toqi di toq toqi. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis jaasi ja ak na deret jay toqe ak nañ ko wékkee nag. Jaasi ji dañ ko wékke ci benn keno ci keno yi arash yi. Yonente bi ne: "Waaw, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan rek nga yërëm ma ba dimbale ma ki sama xeet wi, ba bu leen nattoo ñuy rayanteeg jaasi. Ndax jaasi jii ma gis mu wékke ci kaw arash wala ci keno yi arash yi ak deret ji toq, xam naa li nga ma ciy misaal, li nga may junj mooy saw xeet de rayante dina bëri ci ñoom lool, guerre yeeg, agression yeeg, assassinat yeeg yooyu daal, xam naa ne dina bëri ci xeet wi. Waaye maa ngi lay ñaan rek nga rus ma ci rek, yërëm ma, teggil ma ay yooyu ci sama xeet." Yàlla subhaanahu wa taala daa di koy tontu ne ko: "Yaa Muhammad, sabaqa xukmi wa qadaa'i, laa yafna aktharu ummatika illa bissayf." Ne ko: Bay wey na mbuus, rus naa la lool nag, bugguma mukk nga may ñaan ma lay gàntal, waaye lii nag dogaloon naa bu yàgg ne saw xeet ñi ci gën a bari ci rayante ak dóorante jaasee ki guerre ki agression ki assassinat ci lañuy faatoo. Ñu ci bëri ci loolu la ñuy faatoo. Loola dama ko décrété woon bu yàgg. Am na beneen version sax boo xam ne dane ko: "Laa yafna akthar ummatika illa bi taani wa taaun." Ne ko ñi ëpp ci saw xeet ci rayante la ñuy, maanaam ci guerre la ñuy faatoo wala ci mbas.
Ñu ëpp ci saw xeet ci guerre la ñuy faatoo wala ci mbas. Mbas mooy épidémie, xeetu choléra, xeetu peste yi amoon, xeetu Ebola yi, xeetu corona yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay épidémie yoo xam ne sax mën naa am gisaguñ ko. Waaw mbokk yi, yooyu feeñ na, ndax bu ngeen xoolee yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee, saxaaba yi ku ci dul Seydina Abu Bakar dañ koo rey. Seydina Abu Bakar sax werante am na ca, duñ ca dugg. Ginnaaw ba guerre yu bëree bëree bëri am na ci diggante jullit yi, léeg-léeg mu doon guerre yoo xam ne jullit ak ñeneen la, am ñoo xam ne réewu jullit ak réewu jullit sax ñooy xeex seen biir, gis nañ ko ba tàyyi. Bokkut ak nag agression yi ñuy gis ak assassinat yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen ci wàllu ay yi nga xam ne mooy am ci àdduna bi. Mbas yi itam yiñ ci dund bari na lool. Waaw, kon mu mel ne yooye Yàlla mi ngi ko junjoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca rañaan ga, muy lan? Xeetu rayante yu bari yi ñuy gis tey ci jamono ji ak xeetu feebar yi ñuy gis nga xam ne maam yi xamuñu ko woon, nga xam ne bu ci wàcc ci jamono rek ñu ne ah jamono de moom jamono ngi bëgg a yàqu wala yeneen ak yeneen, donte sax jamono moom du yàqu ndax nam meloon lay mel, waaye léeg-léeg ñu ne ah jamono de soppeeku na, yii de xamuñu ko woon, yii de wax dëgg Yàlla maam yi suñ ñëwaatoon buñ ko gisee rek danañu dar seen gémmiñ. Yii yépp yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla junjoon na ko ko ca rañaan gi. Ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di bëgg a poser Yàlla benn question, waaye da ko waajal nag ne ko ilaahi wa sayidi wa mawlaaya inni as'aluka shay'an. Mu ne ko yow sama boroom, yow sama kilifa, yow sama sang, daa am lu ma la bëgg a laaj de, ndax may nga ma ko? Yàlla ne ko maa ngi waat ci sama màggaay ak sama puissance, sama màggaay ak sama kàttan, ne ko jox naa la cër bu nga xam ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox naa la cër boo xam ne lu mat 2000 at laata may bind aadama ci laa waatoon ne dooma laaj dara dara te joxuma la ko, loo ma laaj rek dinaa la ko jox. Ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di gën a am fit, daal di laaj Yàlla ne ko waaw yow de dama gis ne am na ay yonente yoo xam ne jox nga leen ay wàccuwaay yu kawe. Mu ne ko waxal. Mu ne ko ku mel na Aadama yaa ngi ko bind ci sa loxo, wal ci moom ruux, sant malaaka yi ñu sujootal ko, yooyu yépp ay cër la. Ku mel ni Ibrahima yaa ngi ko taf ci sa wet, mu doon sab xejj ba nga tuddee ko xalil, muy xarit. Ku mel ne Muusa may nga ko cër bu tol ne muy wax ngay dégg, yéen ñaar dialogue am seen diggante, muy waxanteeg tontonte, wax ak tont. Idrissa itam yëkkati nga ko ba ca bërëb bu kawe ca ñeenteelu asamaan. Ku mel na Daawuda nga jox ko Zabuur, ba noppi mu am bàkkaar bu mag bu mu defoon nga jéggal ko ko. Ku mel ne Suleymaan nga jox ko nguur goo xam ne kenn mësu koo am, ba noppi notal ko jinne yi ak nit ñi ak njanaaw yi ak rabu àll yi ak ngelaw yi, yooyu yëpp da nga ko koo tàggataloon ba mën koo da nga ko koo tàggataloon ba mën koo jariñoo, doon jariñoo nit ñi ak jinne yi ak njanaaw yi ak animaux sauvages yi, muy rabu àll yi ak ngelaw yi. Yonent Yàlla Isa nga bindoon ko ci sa baat ba, ci sa kàddu ga. Waaw, ñii nag cër yi ma tudd ne am nañ ko, est-ce que mën naa leen a gën? Maanaam lan laa leen ëppulee, lan laa leen ëppulee? Yàlla daal di koy tontu ne ko yow Muhammad, ñii doo seen moroom, ndax su dee aadama loo wax danga ne maa ko bind ci sama loxo, waaye nag ban laa ko binde, waaye yow nag maa ngi la binde leer, kon doo moroomam. Waaw, su fekkee Ibrahima sama xarit la, te turu xarit ga ña ngay utiliser baatu xalil, yow nag xaritu xabib nga, soppe nga. Waaw, Ibrahima xalil, xarit, xaritu Yàlla la, waaye yow soppe nga, te soppe moo gën a foor xarit.
Su fekkee Muusa dama wax ak moom, waaye xoolal fan laa waxee ak moom, ma nga woon ca xur woowu alwaadil muqaddas, ca wetu jabalu tuuru Siina. Te itam yéegutoon asamaan bu njëkk sax bay àgg ci bu juróom-ñaareel, ci kaw suuf la nekkoon. Ah, waaye yow nag jéggi nga juróom-ñaari asamaan yépp ba ñëw ci sama péey, bay dox ak say dàll ci sama kaw tàpp bii. Amul benn barrage wala kiiraay bu dox sama digganteeg yow. Kon kooku doo moroomam. Bu dee Idrissa itam, dëgg la, dama koo yéege ca kaw asamaan, waaye ban asamaan la? Asamaanu ñeenteel la yem. Waaye yow nag xoolal fi nga egsi, weesu nga juróomeel, juróom-benneel, juróom-ñaareel, ba weesuwaat faneen fu kenn xamul, ñëw ba agsi fii. Kon doo moroomam. Suleymaan nga ne dama koo jox nguur, yow nag suuf yépp jagleel naa la ko muy jàkka, mu nekk lu laab, nga xam ne saw xeet bu ñu amul ndox mën nañoo laabe suuf muy tiim. Saw xeet itam fu leen julli mën a fekk ci kaw suuf, bu laabee rek mën nañ faa jullee. Boo ko def xeet yu njëkkee nga xam ne ci jaamuwaay yooyu nga xam ne moo xewoon seen jamono, muy église yeeg synagogue yeeg yu mel noonu, yooyu rek ci lañ doon mën a jullee. Waaye ku demul jàkka wala jumaa sax, sa kër wala sa kër xarit wala mbedd yi fu ci laab rek mën nga caa jullee. Loola yow rek yaa ko am, waaye xeetu yeneen yonente yi amuñu ko woon. Mu ne ko nga ne Daawuda dama ko joxoon téere bu ñuy wax Zabuur, yow nag jox naa la Alquran, jox la itam Fatiha muy assabul mathani, jox la Baqara ak Ali Imran. Saar yi ma tudd yépp, Fatiha baneen yonente amu ko, téere bu tudd Alquran baneen yonente amu ko, saar wu tudd Baqara ak Ali Imran baneen yonente amu ko. Te ñaari saar yi day, képp ku ko jàng, ay bàkkaaram su bari woon ba tol ne vague géej yi, ay bàkkaaram su bari woon ba tol ne fepp suuf yi, dinaa ko ko jéggal. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu mokkal Baqara ak Ali Imran. Buñ ko mokkalul ñu man ñu miin ko, buñ ko miinul ñu man koo liir rek di ko faral di jàng, ndax lii ci Yàlla dige muy ak njéggal, te bàkkaar yu bari la ciy jéggale. Xam ngeen ne moos vague géej yi bari na lool, xam ngeen ne moos fepp suuf yi bari na lool. Képp kuñ jéggal ci bàkkaar lu tal ne vague géej yi ak lu tal ne fepp suuf yi, da nga seet wicc ba mel ne liir buy soog a judd. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko yonent Yàlla Isa, loo ci wax? Danga wax ne dama koo bind ci sama kalima, ci sama baat. Mu ne ko waaw, dëgg la. Mu ne ko waaye yow doo moroomam, ndax yow dama jël sama tur ci sama tur bi, ma génne ci sa tur. Faqad shaqaqtuka, faqad shaqaqtu laka isman min asmaa'i. Dama tibb ci sama tur, ma xar ci beneen tur jox la ko. Waaw, ne ko wa ja'altu ismaka ma asmi. Mu ne ko ma lëkkale sa tur ak sama tur, ma boole leen, ndax képp ko wax laa ilaha illallah, lu muy wax muhammadun rasulullah. Loola yow rek yaa ko am. Waaw, képp kuy bañ Seydina Muhammad, fexeel ba nekk fu nodd dul am, liqaam du fa am, julli du fa am, ndax loo ko contre contre, bu ñuy nodd munoo tere kiy nodd wax ashhadu an laa ilaha illallah, teg ci ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bu ñuy liqaam itam munoo tere liqaamkat bi mu wax allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Loolu Seydina Muhammad rek moo ko jagoo. Waaw, ne ko nag képp koo xam ne dalay weddi, képp koo xam ne dalay weddi, tabaarakallaahu, kooku day perte na, ndax kooku lépp lu mu indaale ci ay jëf yu baax yowmal qiyaam, kenn du ko ko fay. Lépp lu mu jëfoon ci lu baax rek, bu yowmal qiyaamee dañu koy annuler, dañ koy mettre à zéro, remettre à zéro. Waaw, neen lay doon daal. Képp ku lay weddi daal, lépp lu mu indi ci jëf yu baax, lu mu bari bari, bu yomal qiyaamee ay neen lay doon. Mu mel na Yàlla subhaanahu wa taala dina limaat yeneen xeeti ngëneel yi mu jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye comme dañuy bañ waxtaan bi gudd ba mu ëpp, ñu taxawandi fii di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.